Xam naa ne voilà, dañ ko soxla quoi, soxla nañ ko fi, mais nag lépp dina ñëw naturellement. Waaw, en tout cas liñ naan ñu ngi ci yoon te ay xale yu ndaw lañ, defaguñu dara, tollooguñu fenn ci musique. Peut-être que ñëw nañ nag, sénégalais accepté ñu. Waaw, lu jafe nga ñëw rek gars yi d'accord.
D'accord.
Donc
Bëgg naa ñëw un peu cool ci ñëwam Prince Art, parce que Prince Art, lu waay gàtt dégg-dégg xam ni amuñu affaire ak como. Maintenant, est-ce que kaaw Momo Dieng gis nañ ni dafa am talent wala dañu ko jël parce que Ndiouga Dieng mooy papaam?
Waa.
Fu collaboration bi tàmbalee?
Waaw, mais seetal rek. Donc mën naa ne ñaar yëpp la boole. Ah, peut-être que bokk gi am na ba pare. Donc fonk gi ñu fonk sama waajur ak fi ñu ko teg, loolu c'est à part. Mais nag am na loo xamante ni c'est Momo Dieng. Parce que ñoom c'est des professionnels de. Tey jii Momo Dieng lu mu nekkoon nekk doomu Ndiouga Dieng, tey jii te wax dëgg Yàlla li muy def mënu ko wala tegu ko ci yoon, du liggéey ak ñoom, parce que duñ liggéey ak coono. Loolu moom boo fa nekkee sax, boo parewul doo génn. Boo fa nekkee wala buñ la jëlee, dañ lay tàggat, dañ lay tàggat bu baax a baax a baax a baax. Mais peut-être que nag ñun amoon nañu vision, parce que man bi may gën a nekk xale, paa bi danoon ñëw ni producteur danaan ñëw ni daf ma bëgg a produire, ma xool kanam gi rek ne paa bi du ma bàyyi ba ci kanam sentir man noonu laa mel. Li ma doon nekk xale yëpp, paa bi damay wax produit kii nii nii, ma ne ko bu ma ko xoolee rek mu xam ni ma wax, mu ne day jàng. Mais nag bi ñu tegee choix, parce que ñun bi ñu waree dem Prince Art rek de am na yeneen maison de production yu taxaw, mais nag paa bi dane ma man dëgg Yàlla bu mënoon choisir, bu mënoon tànn, dama lay yóbbu Prince Art, parce que benn foofu sama bopp laa fay gis. Man la aw ma jot, aw ma xam naa ne aw ma jotu toog par exemple di suivre sa carrière, bëgg naa ko lool, mais voyage yi bari na ak leneen ak leneen, mais dama lay teg ci ay loxo yu wóor yoo xamante ne sax booy bu ma demee ba jóge fi dinaa xam ne kat sama doom teg naa ko ci loxo yu wóor. Boobu nag la ne ma da ngay dem signer Prince Art. Bi ma demee Prince Art tamit, bon, mu nekk loo xamante ne damaa ñëw rek bokk, parce que famille la. Dama ñëw rek bokk carrément, dama ñëw Ibu ak tàngoone dem wax jarul sax ñu fi nekk di am yenn yu ñuy kii, déglu ma, ma defal ko maquette. Ah, mu ne ma yow de benn at ngay sax, benn at rek laa la ñu def production. Te loolu mu nekk loo xamante ne lu mu respecté la ba tey jii ñu gérer carrière bi. Oui, bien sûr. Waaw, caat, waaw, mën naa ne nag caat biñ ko dégloo, bon, ci la Tata Ngoné ne ah non non, Momo mi ngi màgg. Waaw, dane ma ñor na, parce que ñun maa ngi doon ma ñu doon wan ne mu ngi mënoon suivre, amul émission bu ma def te suivre ko. Bébé Walf ba 2S Show ba jamono ji ne ma maa ngi doon suivre, mais boobu dafa teel. Bi ma ñëwee di signé, dane ma maa ngi doon suivre, mais boobu dafa teel, boobu affaire yi dëgërul.
Xale nga.
Mais nag fi mu nekk dafa mel ni affaire yi mu ngi commencé dem, donc ñu ngi commencé jàpp, moo tax xam nga.
Donc kon maanaam ñun kon woy bu am maturité muy woy.
Ah mais bien sûr, ah mais bien sûr.
Ki ñàkk.
Ouais, ah sinon da nga fay nekk di, sinon da nga fay nekk di miime rek. Dëgg la, dëgg la. Waa, mais xam nga li ñu naan at bu ne rek ak génère ak kii bu ne ak jamono ju ne ak la cay xew.
Jamono ju nekk la cay
Peut-être que loolu yow mënoo koo Doo ko mën a wax, doo ko mën a régler aussi, parce que day nekk loo xamante ne problème boo xam ne bon, pourtant pour man leneen mën na ko régler, mais du Momo Dieng wala leneen. Mais da ngay dégg loo xam ne des fois wax dëgg Yàlla da lay leer ne, mais am na ñoo xamante ne daf leen di neex de. Donc ñu naan les
Les goûts
ne se disputent pas. Donc loolu moom am na bu baax. Donc da nga ciy dajeeg benn artiste studio boo xamante ne avant muy génn single am, da ngay ree ba sonn, day am problème. Tu vois des artistes yoo xam ne ah bu ñu duggee studio, mais lu ne leen musiciens yi di yekk lu nekk. Donc mais bu génnee doo ko sentir. Parce que bon, day nekk loo xamante ne liggéey boo xam ne xoolee zircon defar nañ kii ba mu baax. Donc léegi musique bi ku jóg dafa yomb parce que studio yi bari na, home studio yi bari na, fi gars yi di liggéey bari na. Moo tax tey jii peut-être que structure bi mu war a am wala ni mu war a régler moo tax demeewul noonu, c'est ça. Mais Balla, maa ngi lay bégee. Mais Balla, ci loo ne? Maa ngi lay ziar bu wér, bàyyi nga am jàmm. Ndeysaan, ndeysaan. Ah, maa ngi lay rebégee ma nit bu baax a baax a baax. Ndeysaan, kontaan naa. Ndeysaan, amin. Ah, bég naa lool vraiment ci yow. Mais baa yaa ngi waajal yoole gi si ses? Waaw, yomb de. Ah, kon boog jeex na tàkk. Kon yow da ngay yoole si bu soobee Yàlla. Jaajëf.
Ay, jaajëfal nañu ko bu baax a baax. Auditeurs yi tam ci lañ bokk saa bu soobee. Macha Allah, xam nga fexe nga ba tey ñu tuddee maanaam ñuy woowee nouvelle génération.
Waaw, sant Yàlla rek, alhamdulilah, parce que aussi di naan métier moom boo ciy nekk ci liggéey, bon, da ngay ñaan Yàlla chaque jour. Ah, bu ñu nee benn, nga fexe doon ñaareel ko, boo mënul nekk sax pee ba. Donc loolu sant Yàlla la bu baax a baax a baax, et que dafay tax chaque jour, parce que tamit mën naa ne ñun ñi nga xamante ne Yàlla def na ñu nekk ñu ñuy cité, ñun ñoo gën a am problème, ñun ñoo gën a bëri liggéey. Tamit ku sañoon fa nga nekk, liñ naan accéder au sommet yomb na, mais des fa moo jafe. Donc comme nga des fa, liggéey boobu dafay metti trop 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 trop, parce que chaque année booy xool Cristiano Ronaldo ak Messi, ñoom seen ñooy seen performance la àdduna yëpp di xaar lan la ñuy joxe. Et pourtant yàgg nañ ci, mais Yàlla moo def loolu, moo def boo leen tudd da nga par force ñoom ngay tudd. Donc ñoom ñoo ëpp liggéey. Ñoom booy xool vacances sax, booy xool dañuy vacances tuuti rek, après dem continuer seen liggéey. Loolu yoon boobu nag peut-être la Momo Dieng taxawee. Li ñuy nekk xale yëpp dañuy liggéey rek, amuñu répit. Chaque jour dañuy liggéey, parce que aussi musique bi, waxuma fii, mais bëgg nañ mu weesu fépp foo xamante ne sax fa la ko gars yi di seen kër, c'est ça. Eh mais bon, mais maa ngi lay bëggee, mais maa ngi cool ci loo ne. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaw. Ah non non, da ngay am ticket. Est-ce que xam nga ne Cool dafay maye ticket? Cool dafay cool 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 cool. Am nga ticket si ses? Am nga ticket? DJ Cool lañ koy jox. Waaw, nga jël si ko, waaw.
Mu ne waa Mokhtar, Waay, merci waay Mokhtar. Ça va? Oui, ça va, ça va, je vais très bien. Oui. Ah d'accord. Mbaa yaa ngi ci jàmm, tu vas bien? Ah alhamdulilah. Mbaa di nga dem ci CES le 6? Ah oui. Waa léegi man ak DJ Cool ak ñun ñëpp, on vous donne rendez-vous le 6 ci CES. Ànd ak Momo Dieng, xam nga. Waaw, faaw Cool maye ticket yi. Maman Tene nee na moo jël lépp en charge, ngeen maye ay ticket. Waaye nag comme ticket yi mënuñoo maye lu bari ndax Momo dafa am génération yooleem, am waa Ndobin, am ay yëf.
Ci loolu.
Waaw, loolu kay ku la koy gérer. Cool Mokhtar day am ticket, mënul ñàkk.
Moom daal ku xewle mu ñàkk.
Waaw, kon neex na.
Bon. Mën naa jaar nii, ah, mën naa jaar nii.
Man bëgg naa sax laaj dara.
Ah,
Sànq yaa ngi wax wàllu maturité. Cool, xam nga woykat yi, même su fekkee ni trompé nga, du la tere doon xale. Teel a woy du tax nga mën nga brûler étape yi ci woy parce que di nga am xam-xam bi, mais mënoo brûler étape yi ci say âge. Âge yi moom day mat rek. Maintenant pour ça, yenn saa yi instinct wu xale foog mu ñëw. Donc mooy waral ñu naan foog ñu ut staff bu baax, foog ñu ut entourage bu baax ak yu mel noonu. Mais Momo, quoi qu'on puisse dire, malgré son jeune âge, je touche du bois, déggaguñ ko ci wàllu ay frasque ak yenn yi, parce que peut-être mu ngi jéem di sàmm image am mu néew ak mu bëri. Waaw, loolu fa laa bëggoon ñëw. Prince Art la wala Momo Dieng la?
Ah waaw, loolu
Déet Adja, nit ku ne da ngay toog sa place, ñëwal man damay.
Loolu nag, ah, loolu nga wax noonu nag Thioro, dafa am solo, mais lépp loo gis rek mën naa ne ci éducation de base. Bon, ñun peut-être que ci loolu lañ ñu yar. Ñun moom dañuy yar ci gàtt tànk, bon, ci maandu. Xam nga, du ci lu ne ngay dugg. Peut-être que sax loolu day foog ne sax moom moo des fois am na ñoom dañuy foog ne moom moo dafa réservé, mais du loolu, luñ lay yar la. Bon, ñun xamuñu, ñun suñu kër xamuñu woon fenn, école lañu xamoon, génne bu ñu ñëwee dañuy ñibbi sa toog ci kër gi. Voilà, loolu lañu xamoon, c'est ça. Loolu peut-être que ba tey loolu daf ma topp. Voilà, ba tey loolu daf ma topp, moo tax Momo kenn du ko dégg ci yu bari, mais teewul ay xale lañ, ay jeunes lañ.
Di nga def yëfi xale.
Ah waaw, mais bien sûr, parce que surtout tamit yow chaque jour Prince Art label bu mag la, parce que bu dul dara da ngay sàmm tur bi, da ngay sàmm. Donc am na yoo xam ne bu ñu la ci déggee rek dañ naan fa mu nekk la, ana ñi ko gérer. Donc loolu tamit da nga leen ciy jàppale. Moo tax peut-être que tamit seen ay artistes tamit dañu structuré, du ci lu ne lañ leen di dégg, du ci émission bu ne ngay, n'importe quelle émission ngay def, du lu ne lañ leen di wax loo wala du affaire yooyu quoi. Pour ñoom dañ la koy wax.
Dañ leen di topp daal ba ngeen sës.
Voilà, Dañ lay topp, du lu ne ngay, parce que carrière tamit aussi il faut que nga mën ko manager, bu ko defee mu mën na, parce que du benn fan, du ñaari fan, donc you know.
Dafa tardé wax wax boobu.
Noo def? Mbaa yaa ngi am jàmm? Waaw, Cool nag tey da ngeen dalal xale boo xam ne que ni dégg naa leen sànq ba tey bi ngeen dooree ak moom, waaye damay delluwaat ginnaaw ak moom rek ndax xam naa ni miin na fa nga xam ne moo di Ndiol daal.
Ndal daal.
Ndal daal yi.
Waaw, ndal daal.
Képp.
Ndal daal la ñu jógee. Waaw, sa maam Sidi Fall ak sa maam Paate. Sama yaay foofu la juddoo, foofu la màggee. Donc peut-être que am na sumay frères yoo xam ne fa lañ juddoo.
Alpha.
Fa la juddoo ak ñoom Ndeye Rokhaya, ñoom Penda, Dior. Ñooñu fa lañ juddoo. Mais ñi ci gën a ndaw sax ñoom ñoo juddee Sëñ Géej.
Waaw, Sëñ Géej, yow itam bokk nga ci ñi fa juddoo.
Waaw, bokk naa ak man presque maa mujjee judd.
Maa ngi yow ñoo bokk fi ñu juddoo, kon nañu nuyonte rek. Waaw kay, waaw, ñoo bokk benn maam. Man Aïcha Daaraay sama maam, moom Njugaay baayam. Ah, li ñu bokk mënuñu koo séddoo. Bu ñuy dellu si waat ci moom, Momo Dieng mi nga xam ne tey jii moom la ñu dalal, nekk nag xale boo xam ne tabaarkalla fexe na ba moom itam marqué na empreinte am ci li nga xam ne moom moo di musique. Waaye bokk na ci xale yi nga xam ne damay ñëwaat tuuti ci parcours am laataa muy def li nga xam ne moom moo di musique, parce que su may fàttaliku ni 2007 la jóge fa nga xam ne moo di Bargny, ñëw dal si fi nga xam ne moom moo di Yoff.
Waaw.
Mati rek.
Waaw, bu ngi doonu boobu lañ jógee ban boobu nag affaire yi xawoon nañu, ñu ngi nekk xale. Mais commencé woon di xaw a kii tuuti, di def ay quelques Di def ay émissions yi de show bu ñu paree.
Di wayantu daal.
Xaw bu ñu demee école, gars yi topp Mohamed, boy bi ngi way way kii boy bi taay. Xam nga bari ñi gars yi commencé sa waay kii nga bëgg a nekk star nag, ñu bëgg la def paa bi ne non.
Xaama indi la ci sama wet teg la.
Papa ne non, man sant ma ni.
Jàng laa la sant.
Dafa teel.
Ci la la indi CEMAC.
Affaire de star ak ay affaire de kii. Lii teel na trop. Alpha boo ma ko toppee sa jàng dina yàq. Ci lañ ma indi nag Dakar.
Nga jàngee ci école bu mag.
École ma dem Voilà, laa ko defee aussi.
CEMAC, ok.
Après nag ci lañ ma yóbbu Beaux-Arts.
Beaux-Arts. Aywa, avant Beaux-Arts, dégg naa ci bis mës nga ànd ak Alpha, yow ak Pama boobu da ngeen a ndawoon loolu, waaye bi ngeen ñëwee vigile bi ci buntu bi dafa ne du ngeen dugg, lu tax?
Waaw, je me rappelle boobu Pama xale la, mais Fall Ndiaye. Xam nga Fall Ndiaye.
Waaw.
Bon, ñu bëri dañ ko doon foog Pama. Mais Fall Ndiaye moom laa àndaloon ci émission 2S Show bi ñu defoon en 2005. Donc moom la ñu Non, ak Pape Cheikh.
Ak Pape Cheikh.
Moom maanaam moom boobu nag ñoo doon aw Alpha. Mais nag bu ñu naan ñëw ci bunt bi dañu doon naajal, bala ñoo dugg rek dañuy am problème. Dañu doon naajal trop parce que dañu tuuti woon. Ay xale lañ. Mu ngi noonu, am na benn, maa ngi fàttaliku benn xew bu ma saam kër ga. Suma sœur bi lañ doon takk. Après nag Alpha war a joué ji. Pama temps mu ngi nekk xale, mais daf ma takkoon. Xam nga dafa sopp. Tax ma lool lool lool. Léegi nag ñun suñu problème lan la? Ñun dañu gàtt àll nen. Ah, dañu ñëw ñu di ñu naajal, di ñu téye. Ñu dem ba am benn liberté bi. Léegi nag Pama ñëw na nekk xale, ne ma daf dama lay topp par soirée.
force Force daa aw.
Par force mu ne dina ñëw soirée. Par force ma ne ko mais pas foofu da ngay dem foofu rek ñu téye la ci buntu mu commencé bënt bët yi. Da ngay dem nga bàyyi ma fii léegi. Yow lii kii ma ne ko ah nañ dem. Mais soirée boobu yépp Dañ koo ne man benn sonn naa journée ba pare.
Da ngeen koo nelaw ci kaw baaf.
Dañ koo nelaw a nelaw a nelaw a nelaw ba soirée bi jeex. Pare nag Alpha na ma yéen nag tey laay régler seen problème yéen ñaar yi. Benn Pamali ngeen indi ko fii. Mu ngi nelaw, mu nekk xale ngeen ne lan moo tax ngeen def loolu ba pare loolu ngeen
moo ko topp ba tey moom Pape Malick.
Loolu laa ne njëkk laaj la moo tax ngeen ma ne ko mënuma ko woon bàyyi kër gi.
Kër ga ndeysaan sa yaram
boobu bari ñi la ñëw. Ba pare ne ma du ma ko fa bàyyi daf ma tax ko.
Dëgg la.
Ma àndaale ko. Alpha ne ma mais ngeen indi ko mu ngeen nekk fii di nelaw, mais mu ngi nelaw, yéen a ngi nelaw.
Yéen a ngi nelaw.
Awu leen ma soirée bi. Soirée bi moom gisuma leen benn. Moom kay ñu daaw ñu am cachet.
Ca kaw baaf yi lañ doon nelaw.
Ñun cachet ñun xamuñu ko woon.
Ñoom nañu woy rek.
Dañ doon woy ba pare rek. Alpha nañu bon jox ñu paas rek.
Ndeysaan.
Ñu kontaan après dem ñibbi. Ñun soirée bi yëpp dañ ko doon woy te duñ am son sax. Alpha danaan wax ne tëjal leen ma micro yi booy tëjal leen ma seen micro.
Ngeen di yuuxu noonu rek waaw.
Da nga naan pare di wax kenn du la dégg. Wala nga pare gars yi ne la yéen li ngeen doon aw fan ngeen dégguma leen soirée bi yëpp. Fekk ne moom moo naan dem ne wàññil leen ma micro. Donc léegi jamono ji la may doog a wax nga pourquoi ma mënoon def loolu. Waaw, mu ne ma lan moo tax ma def, mu ne ma puissance vocale bi nga xamante ne tey jii macha Allah am nga ko te xale bu ndaw nga te xam nga ko, loolu moo tax.
Ndeysaan. Donc jàngal na leen lu bëri kul. Kon bu ñu ko dégloo moom li ñuy faral di wax ni kër baay gétt la, lu fa waaye ratt moom ngay naan, waaye moom yemul rek ci kër baay gétt la, waaye gëm naa ni lii ni nga ko waxee sànq, famille bi nga bokk way rek moo la waroon, donte intellectuel baa ngi fi.
Voilà, mu ngi noonu. Donc ñu mësuma bëgg sax way. Billaay mësuma waykat. Non, dama naan wax ne ñun ñëpp mënuñu nekk ay waykat.
Waykat.
Alpha mënul nekk waykat, Momo Dieng ñëw nekk waykat, keneen ne, mais buy ñëw dafay ñëw naturellement. Loolu moo topp ñoom Pama, loolu moo topp ñoom Sabel, parce que Sabel dafa jàng dem na fépp.
Dem ba Maroc jàngi, dem ba Maroc jàngi.
Pama tamit même chose.
Donc paa bi loolu la gënoon bëgg ci ñun quoi. Boo waxee rek mu ne man dama xam li ci musique. Man lii li ma ci dund doon ko dund.
Dëgg la.
Donc xam naa. Bu ma leen jàngaloo rek, c'est parce que xam naa.
Dinaa ñëw ci benn côté mooy Cool, maa xam nga ne album bi bi muy génn fekk fi paa bi.
Waaw, fekk ko fi de. Ah, mën naa ne lépp ñoo ko defandoo na, ñoo signé ndoo lépp. Morceau bi la fekk biñ koy enregistré.
Bii.
Parce que moo njëkk a génne.
Wéy bi mën na
Parce que moo njëkk a génne single bu njëkk a génne ci.
Sunu concurrent la da ki dugg si léegi nii. Da ngeen koy bàyyi bu filmé.
Voilà, single la boo xamante ne moom la ñu njëkk a génne. Moom la ñu moom moo njëkk a def Prince Art. Bi ma koy def nag, foofu la fi la fekk paa bi. Mais paa bi muy enregistré langue gi, gis moo njëkk a génne ci single album bi sax, fekk ko, fekk na mu feebar.
Feebar.
Hôpital la ko fekk mu tëdd. Donc ci lal ci télévision yi nii rek la doon seetaan affaire bi, la ko doon déglu. Dafa jeg saa yi ñëw, ma ñëw, mu ne moo, mu ne ma bii baax na de. Langue gi bi ma dégg nii, xam nga may connaisseur, mu ne ma bii moo gën a yomb de, waaye est-ce que xam nga ne moo lay lancé? Ma ne ko ah pa, ma ne ko pa, loolu nga wax de. Mu ne ma moo lay lancé. Man fu ne laa dem ci musique te noonu la demee naturellement, langue bi moo lancé moom. Daanaka.
Bii de moom mën naa ci lu ne man.
Mën na.
Waa, xam nga la moo tax na mu bëri parce que
Bii de li ma ci
Li nga ma jaral amatul ci àdduna.
Waaw.
Est-ce que amul ay gel yu bari ku ne mu wéyal la benn?
Ay waay.
Non, xale la.
Ay waay.
Kii xale la.
Ah, loolu nga ko.
Amagul gan.
Man yaa ma xam.
Xale la.
Mati moo ma xam.
Waaw, xale la.
Ah ok, amoo gel ba tey.
Man xale laa, jàng rek. Man xale laa, waaw. Donc mi ngi noonu. Li tax na mbëggeel yi bari ci mooy dafa am morceau yoo xam ne teel nañ ko enregistré. Love Source de Vie moom caat ñoo ànd. Est-ce que comprendre nga? Li nga ma jaral moo nekkoon single bi ñu njëkk a def Prince Art. Et mën naa ne bu ma xoolee li ñu enregistré mu nekk bees. Donc looloo tax affaire yi, parce que bon, Love Source de Vie enregistré nañ ko, bokkul ci ñu enregistré ci studio Prince Art. Ak li nga ma jaral, bon, génne na avant, bien avant album bi. Ak ma xool, booy xool daal yi ñu enregistré mooy kaañ.
Dama ni bopp Mati ak Cool ngay toj wala sama bos man coro. Donc marto yi dal na ñii, mais mënumaa dal.
Mooy kaay ñu jubóo.
Dama ni wëy yi gel yi ko wéyal
ak waaw, déglu ma rek, waaw, déglu ma, ak kanule.
Waaw.
Ak
Waaw, kanuli nag man mooy ci sama morceau, mais dinaa la wax lu tax na.
Duñ demagum ci kanule de, Adja Mati.
Ah
Woy mbëggeel yi dinañ ci taxaw de.
Kanule ak
Parce que li ko bind ak li ko wëy du caaxaan. Lii foor na, lii dafa foor.
Ah.
Est-ce que ay affaire yoo dund expliqué ñooñu?
Waaye ñi ma jege rek ñooy dund mbëggeel.
Ah, xanaa yow doo nit.
Wax na dëgg.
Ah.
Boo yàggee dend ak ku xeeñ parfum, bu yàggee sax nga xeeñ parfum.
Waaw, yow moom tey sarak la, lu mu wax nga nangu ko, amul problème.
Mais Cool dina waaw yee man ba ma daanoo dafay tey, oh man ba ma ngiroo day tey, laaj ko naar Diop. Xam nga li neex ci affaire yi mooy moom mi jour bi ko waa Prince Art di fekk fa nga xam ne moo di Just For You ba commencé signer ak moom li nga xam ne moo di contrat bi, jour bi ñu ko njëkkee woo pour tester ko, neuf morceaux la leen jox. Déggoo ma de ci naana.
Xam nga mi ngi wax sànq, doguma la naan munoon naa 6 mois yi jot ma génne.
Déggoo li ma la wax, neuf morceaux la leen jox ci kaay jox ñu sa baat mu ànd ak mëngoo nekk ñoom seen neuf morceaux la leen jox le jour J. Donc comme moom bu génnee xëy na maanaam yooyu yëpp mu nekk mbëggeel aussi, xale la daf ci toll. Te gëm naa ne xam na li Sénégal yi dund fii, li fiy dund lan la. Cool, yow xam nga ni madame Ba nga bëgg coro mi am na ki muy bëggante, xëy na Yàlla dafa dogalagul guro. Man mi xam ngeen ni ngiroo naa ci dadi ah.
Man sax xam naa ki muy bëgg.
Ah bon, waa léegi moomoo nag moo wax ñu ko muy bëgganteel.
Waaw, wax ko. Barki Serigne Bamba Mbacke, boo ko waxee ma teral la. Waxal lii.
Coro.
Waaw.
Da nga fàtte.
Ku may fàtte?
Xam naa, waaw.
Boo defoon pancarte réew mi di wër, doo gis ku ne maay génn ak moom. Wër lii laa la wax man.
Coro.
Naam.
Moomoo jëng la de.
Yow coro la de. Comme ñaaw na ba pare na gën a ñaaw rek, nañu weerante jeng, nañu weerante.
Bàyyi leen ma sànq ko sutura.
Waaw.
Déedéet, nañu weerante rek, Cool.
Est-ce que du gel yee bari mën a gul a choix?
Célibataire bi waaw, bëgg naa jël sax. Ibrahima Ndour nee na xale la, naa bàyyi ba ci kanam.
Bàyyil Ibu, bàyyil Ibu.
Billaahi moom.
Ibu ngi sëy sëyam bëgg laa.
Moo ne ma man dinaa ko indi disque d'or par force.
Ndeysaan.
Donc mu doog ma takkal jabar. Lii la ma wax man.